لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من لو كن فيكون، ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك. سقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من قاد لي خيرا يا سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. مها هيوبي وما يفاسي من غاد لي سكور في أنفاسي. حمدت ربا قد ما غد ناسي مؤيسا مني ملا القناس. مد لقتي مخجل القياس من بيبا جملة الأقياس. مد إلي من له جناسي بسارة إلى أدناسي. ديني تويد إلى ناسي بسنة الماهي هنا أناسي. محمد رئيس كل راسي عليه تسليما علي نبراسي. همة رسول الله يا نوراسي يوني وان حسن وان تراسي. ما أنت الشيطان والماسي ناوي ألين النوم أو نهاسي. مد لي التورى بلا إنجازي من قاد لي أمن بلا إيجاز.
Mbokk yi, ni ko baaxoo defee rek, ñi ngi taxaw ak délégation boo xam ni mooy délégation waa kër Cheikh Issa Diène ci ndigalu sëñ Abdou Latif, sëñ Cheikh Alim. Xàmme ngeen ko, ràññee ngeen ko, am na màggal Tuubaa gu demee ko ci këram ba ci moom, mu ànd ak sëñ Dan, sëñ Daam Diène ak sëñ Abdou Salam Diène, sëñ Abdou Salam mu soxna Moussa, ak sëñ Basirou Diène taawu sëñ Bara Diène, ak sëñ Sidi Diène taawu sëñ Naar Diène, ak sëñ Madiop Tànne mu teewal seex yëpp rek. Waaw, cheikh sëñ Issa yëpp rek, ak sëñ Cheikh taawu sëñ Youssou Diène. Waaw, sëñ Choybou Diène itam taawu sëñ Bakki Diène. Kon xam naa ñu jox kàddu gi sëñ Daam Diène. Mi ñi ngi jógee nag ci Cheikh Sidel Mokhtar, sëñ Cheikh Mati lay, ndax xew-xew bi ñu laaj leen seen diggante Cheikh Mamadou Lamine mi fi jóge ak ki nga xam ni itam tey jii moom la ñu ñëw jokk ni nga xam ni noonu la ko Cheikh Issa defee woon ci sëñ Touba.
Waaw, kër gi moom ni mu baaxoo doxee rek ba fi sëñ Issa jógee ba tey, képp ku fi nekkal sëñ Touba rek, ka sëñ Issa nekkal la ci lépp. Loo leen digal daañu ko def, loo leen tere ñu bokk. Noonu la kër gi doon doxee ba bis na tey. La ñu seqal nag ñu jëkk ñi it, moom lañ fas yéene seq ak moom diirub noo ngi bokk ak moom nekk ci kaw suuf, muy doon ab taalibe di wéy ci ndigal, di bàyyi tere, di dundal la nga xam ne ci la sëñ Issa nekkoon. Loolu rek moom fi indi, moom lañ fi doon dox. Waaw.
تتغنى نور حرب من كتابة المدور وبي أرابي تتغنى النور. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر غيره، سل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي.
Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak jëwriñ joo xam ni jëwriñ ju mag la ci yoon wi, di sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ku nekk xam cëram ci biir kër gi, ku nekk xam itam taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci ki nga xam ni moo fi jóge te amaloon ko mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Moustapha, ndax mooy jëwriñ sëñ Abdou Fatah, di jëwriñu kon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Te kër gi ak kër Cheikh Mamadou Moustapha genn kër rek la, waaye tey nag mu ñëw ak geneen taxawaay goo xam ni gën a yaatal la, ndax mi nga ànd ak gouverneur Général bi nga xam ni mooy gouverneur banque centrale di BCEAO, muy son excellence Henri, mu ànd ak directeur de cabinet ak ay collaboratrices am. Waaye ñi ngi ànd ak itam Serigne Sidi Ndiaye. Xam naa balaa ñuy ñëw ci wolof, dañuy ñaan son excellence, vos impressions suite à la disparition du vénéré Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké et vos observations sur Serigne Cheikh Maty Lèye qui est l'actuel khalife.
Merci. C'est vraiment une grande tristesse. D'abord parce que c'est un homme qui disparaît, mais surtout c'est une personnalité illustre, un grand religieux, grand chef d'une très grande communauté religieuse qui disparaît. Et chacun de nous, même si nous venons de pays différents à la Banque centrale, des pays de l'UEMOA, et même si nous n'avons pas de contact direct avec la confrérie, mais chacun de nous a un ami, un frère, un parent qui est membre de la confrérie. Donc à ce titre-là, nous sommes pratiquement tous touchés par cette grande disparition. Et nous ne pouvions pas rester indifférents en tant que gouverneur de la Banque centrale devant ce malheur qui frappe la grande communauté mouride et la nation sénégalaise, j'allais dire. Et c'est à ce titre-là que je suis là, avec quelques membres de mon cabinet, des membres de ma famille, mon épouse, des amis, pour venir présenter nos condoléances et montrer notre compassion à tous les fidèles mourides qui souffrent aujourd'hui de cette disparition. Le disparu avait la réputation d'un homme pieux, d'une très grande dévotion à Dieu et d'une très grande tolérance religieuse. Donc de ce point de vue-là, quelle que soit la religion qu'on pratique, on ne pouvait qu'être attristé par sa disparition. C'est cela qui motive notre venue ici. Et fort heureusement, nous avons été accueillis avec la courtoisie et l'hospitalité qui caractérisent cette communauté. Nous venons d'être reçus par le nouveau khalife à qui nous avons présenté nos condoléances à lui et à l'ensemble de la communauté. Et nous avons été impressionnés par son calme et par sa détermination. C'est ça qui caractérise les grands hommes et nous en avons profité pour confier son règne qui débute, le confier donc à Dieu et souhaiter qu'il ait la force nécessaire pour conduire la communauté là où son prédécesseur avait souhaité le faire. Et nous souhaitons pour son prédécesseur que Dieu veuille bien lui ouvrir ses bras pour le recevoir en son sein. Je vous remercie.
Merci, son excellence.
Waaw, maanaam gouverneur Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, BCEAO, bi nga xam ne juróom-ñetti réew yu sowu jant, Afrique sowu jant ñoo ko bokk, moo ñëwoon di siyaare si sëñ Cheikh Mati Lay Mbacké, ànd nag ak directeur de cabinet di Christian Kofi, ànd ak Fatoumata Zahra Diop di directeur national bu banque centrale, maanaam banque centrale bi féete Sénégal, ànd ak man mi itam di conseiller am, ma tudd Seyni Ndiaye. Gouverneur mi nga ànd ak soxnaam, directeur de cabinet itam mi nga ànd ak soxnaam. Kii mooy chargé de mission, Laurent Kadji la tudd, ànd ak soxnaam moom itam ak protocole bi yëpp, ñu ñëw siyaare si sëñ Cheikh Mati Lay Mbacké, di ko siyaare ci ki nga xam ne jógee na fi, ki fi bàyyeekoo, di ku ràññeeku woon ci àdduna bi ci mbiru diine. Maanaam dañ ne xalif général des mourides, waaye ab jullit bu ràññeeku la woon, te itam yoonam yaa wàllam ci lëkkale diine yi ñëpp xam nañ ko. Donc moo loo tax mu ne dal mënta na toog ab diir te ñëwul siyaare ko ci turu banque centrale bi mu jiite te Sénégal bokk ci, siyaare ko ci personnel ba mu jiite foofu itam, siyaare ko ci turu boppam ak délégation bi mu àndal. Nee na daal mi ngi naqarlu bu baax a baax a baax li fi jóge, waaye Di ñaan nag Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan di borom lépp, teeru ko ca àddina ja gën a kawe. Mi ngi ñaan itam ki nga xam ne moo ko fi wuutu di Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbàkke, Yàlla wéral ay cëram, wéral ay cëram, may ko fan bu gudd ba nga xam ne lii mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuuba dana ko liggéeyal, àggale li nga xam ne magam ju baax ja tàmbali woon na ko ba àggale ko foo xam ne fii fi la ko magam ju baax ja ak waa communauté bi yëpp bëggoon. Ñu ngi siyaare daal waa communauté musulmane bi yëpp ak murid yëpp. Nee na fii daal teral nañ ko fi, teeru nañ ko fi, mu ànd ak sëñ Abdourahmane Mbacke mii. Teral nañ ko fi, teeru nañ ko fi, teral nañ ko fi. Te loolu itam baaxu mi murid yi la, loolu moom baaxu murid yi la. Ala jërëjëf.
الذي به أتى الناس ور منك هو النور الذي لا يدفع والآل والسب وزد من يدفئ واليا بسورة الرد الأمان من الآدي ومساقات زمان وسل يا غفار ولتسلما على الذي بصر من تعلم المصطفى والمتبى المؤلى والآل والأصحاب يا من ألا وابلي التالف والتفهيما واليمن في كل بإبراهيم وسل يا قهار ولتسلم على الذي.
Waaw, ñi ngi taxaw ak waa Daaray Kaamil gi nga xam ñoo nekk ci jumaa ji. Ñu ñëwoon ñoom it ni nga xam ne noonu la ko murid di defee, ñëw di feddaliwaat, di yeesluwaat ci ki nga xam ne moo di sëñ Sidel Muxtaar, sëñ Cheikh Mati Lay. Sëñ Abdou Diop ngeen ràññee ko bu baax digganteem ak sëñ Saliou radiyallahu anhu, taxaw gi nga xam ne doon na ko taxaw ci liggéey bi. Kon ñu laaj leen ci ki nga xam ne moo fi jóge ak ki nga xam ne moom ngeen ñëwoon doon siyaare si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, xam naa bala noo wax ci li wax jooju, dañuy wax nun ñuy wax ñooy ñan. Ah, ñu leen xamal ne nun ñi mbooloo lan moo xam ne mat nañ 28 la ñoo xam ne sëñ bi ñuy tànnal boppam ji muy aju ci xalifa bi, nga xam ne ku ci manqué mu ci moom lañ ko yëgal mu mottali ko. Nu sosoo jàngal Alxuraan ci biir jumaa ji ci wetu barabu Sëriñ Tuubaa bi. Bis bu set danañ fa wàccee ñaari kaamil ci suba, bu bëccëgee ñu wàcce benn, bu ngoonee ñu wàcce benn. Bu ko defee it am na kaamil yoo xam ne it ci bitti la, ci barabu Sëñ Fallu yi ak barab yooyu danañ ko mottali. Bi bis set daal danañ jàng lu mat 20, dinañ jàng 12 kaamil par bis bu ne. Kii nag mooy sunu njiit di sëñ Muntaxa Jaxate, doomi sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Saliou moo ko fi tegoon. Waaw, nga kii nii, kii fi nekkoon nag ngeen li ngeen nuy laaj nag mooy kii fi bàyyi ko, muy Alaaji Baara Mbàkke. Ko ne xam na ko, doomi sëñ Fallu, moo doon njiitu, moo njëkk a doon xalifa ci sët yi. Mel na xilaafa gi nag yàggul, waaye def na fi loo xam ne ñëpp gis nañ ko. Ba mu tàmbali rek la tàmbali liggéey, te liggéey ba ba nëgëni ba mu fi jógee kenn musu a dégg mu ne def naa nangam. Kenn nit ñee naa def na nangam, waaye liggéey ba mu musu cee wax dara. Képp ku ne xam na ne borom xol bu rafet la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane aw dogo ngi ci nit boo xam ne bu yéwénee lépp yéwén. Ñu daane loola lu mooy lan? Mu ne ab xol. Lan ab xol nag, ku ne xam na ne kenn gënu, kenn gën lewu ko. Bi mu ciyee la daal xam na ne mënu ko woon, waaye fu mu toll loolu xew mu dem ci ñoom, mu dem seeti ko. Lu ko xew mu teew fa, ko xew la mu teewal. Kon nag loolu xam nañ ne loolu lañ mën a wax ci moom. Kii nga xam ne moo fi toog it, moom it yaa ñëpp xam nañ ko, doomi Sëriñ Baara Mbakke moom Sëriñ Touba. Mel na ne moom am na ñoo xam ne xamuñ ko woon sax, waaye ndax moom ci àll ba la nekk lay féete, daanaka léppam fa la féete. Moom ñu baree bari ci boo seetoo ci rajo bi sax tur bi dañ ciy xaw a jom léeg-léeg. Ñooñu ñëpp mel ne kon duñ xam, waaye sëñ Touba moo mel, moo demee noonu. Ndax sëñ Abdou Lahad Mbacké bi muy toog xalifa, ñu bari xamuñ ko woon ca kii bi mu toogee rek lañ ko door a xam. Moom it nag noonu la demee ca loola, waaye képp ñëpp xam nañ pëstéefam ak mën a taxawoo ak mën a muñam ak mën a muñ coow, lépp xam nañ ko. Kon nag loola lañ ci mënoon a tabal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
بركات مريم واجعل فيودي مخجلات بيما وسلم يا عليم بتسليمي على الذي بعث بالتعليم وهو أبو الطيب والتبيب يا باقيا ينهو له لبيب وآله وسبي وذكرى بحق تعاليا والسكرى وابلي لمن تعلقت بها سعادة دائمة يا ربي، وليهب مغفرة لم يسبغ لمثلها وليكن بأبخ، واغفر لوالدي واغفر للجميع من بالتعلق بفتل يا سميع، وارض عن الصحاب الكرام ثم هن نازم هذا نزم ربي عيسوان، واغفر لكل مؤمن ومؤمنة.
Mbokk yi, ba tey ci biir kër Serigne Cheikh Mati Lay, njabootu sëñ Afia Bousso ci njiituk sëñ Thierno, waaye dañuy jox sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy imaamu masjid bi nga xam ne moo nekk ca Maam Soxna Jaara Poroxaan, moom mu présenté nu njiiti ñi jiite njabootu sëñ Afia gi, wax nu itam seen diggante ki fi jóge, ndax genn benn rek la ñu woon, waaye kii ñu ñëw tey jii itam di feddaliwaat loolu ci moom. Ñoom it yaakaar naa ni am na luñ ci mën a wax, muy sëñ Sidi Mokhtar. Kon sëñ Cheikh Bousso.
Waaw, sëñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la xamal ne suñu tànki tey jii mooy dañoo ñëw ñun njabootu sëriñ Afia moom sëriñ Bousso ànd ak suñu kilifa, suñu wayjur sëriñ Thierno mi nga xam ne moo jiite kër gi, ànd ak njabootu sëriñ Afia gépp, njabootu sëñ Modou Fati Kanni, njabootu sëriñ Bousso imam, njabootu sëriñ Mokhtar Fati Kanni, njabootu sëriñ Cheikh Bousso, njabootu sëriñ Abdou Bousso, njabootu sëriñ Abdoul Moutalib ak njabootu sëriñ Thierno.